Kon suñuy màggal barke Ahmadul Xadim yaakaaruñu leen ci man nan ko nun gone yi. Lii mooy wax ji, fii la ñu nekk, lii moo tax nuy waaj lii. Te réew mi lëj na, murit yëpp ñu ci bari jënd nañ leen, kenn mënatu la dem ngir lan? Ab dërëm. Ñii dem nañ sax ba jaay seen ngor, te xamuñu ne ngor gi nga jox Sëñ Tuubaa kenn amuñ njëgam. Ñii ñi ngi yëg di bu ñu gisee ñu mel ni Hizbut Tarqiyyah di ay murit piir yoo xam ne bu ñuy dox Iblis sax bu leen seenoon ci mbedd jàdd, ñuy wut lu ñu leen gàllankoore, fekk xamuñ ne dañ leen di jëfandikoo dong. Ana murit bu wéral lu muy wuti ci entreprise di sonal nit? Ana murit bu wéral ba dajaloo def mbooloo te mu dëggal sëriñ bi sije ko ci waxi Sëñ Tuubaa? Maxaaliqu Niiraan moom la lay tuddee, Masalikul Jinaan moom la lay tuddee, Hizbut Tarqiyyah moom la lay tuddee, Jawharu Nafis moom la lay tuddee. Looy wuti feneen? Neet ci moom, neet ci moom. Ñun ci lii la ñu nekk. Li ñu Sëñ Tuubaa defal, ñu bokk ci kuréel boobu, lu mat a xam la. Yamunu ci bëgg màggal gi rek. Bis boobu ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa mii cofeel gi mu wane ci yonent bi, liggéeyal gi mu ko bëgg a liggéeyal, yamale wuñ ko foofu. Dañ ko ne lii ngay wax kat su wéree ci yow mënta doon waxi neen. Bis penc benn bis la, kenn magul sa baay fii ci ñun, kenn ku bàyyam mag newul fii ci ñun, lépp yow ma alastu bi rabbikum la woon, benn bis la, kenn magu fi kenn. Man de kenn maguma, maag ñëpp a maase. Benn bis la ñu laaj, benn bis la ñu tontu, ci la ñu nangu, ci la ñu weddi, ci la ñu seen xol gëmm gëmm ba faw. Kon defe naa ne ñu waxante lu leer jot na. Bis boobu Sëñ Tuubaa bi li nga xam ne moom la ko yonent bi jaral, ba mu ko waxee ba noppi itam dañ ko ne kaay ci suuf, nañ ko defoon Ibrahima. Kaay woon na dëgg dëgg li la waa ji jaral, kaay wane dëgg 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 li la waa ji jaral, kaay wane li la waa ji jaral. Fu ne dugal nañ ko fa, ay bënn fanweeri ñey, ay fuur, yóbbu ko àndul ak doom, àndul ak waa këram, du seeni, du way jur ya, du doom ya, du dongo ya, fu ne yóbbu nañ ko fa. Lamot mi nga xam ne moom par intérim lañ la waa ji dirigé woon fii le conseil privé de quelques mois avant ñu di ko indi fii, yóbbu nañ ko Guyane. Te ku ne xam na ne Guyane am na ñetti îles yu ko seq, benn ba île du Diable lañ koy tuddee. Te kenn koo xam ne kii gëstoom xóot na xóot ba mën la wax ne itinéraire Sëñ Tuubaa bi tant la durée amut, barab sangam ak barab sangam la wàcc lu dul Gabon amut, te fu ne jaarale nañ ko fa. Île du Diable su ñu bari supposé nañ ni jaarale nañ ko fa. Kon sëñ bi fu ne awale nañ ko fa ngir bëgg naa nit rek, xoolal, bëgg naa nit rek, gëm naa nit rek, dinaa ko liggéeyal, wóolu naa ko moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñu di la lakk ngir loolu. Est-ce que kenn lakk nañu? Kon génne junniy xar ndam la ci ñun, defagun dara. Maa ngi waat ci seen barke yéen ñëpp fii, danañ dem ba màggal gone yu ndaw yii, kenn ci Sëñ Tuubaa dina ko barkeel ci alali boppam joo xam ne mu ngi ko doon ci Rasulullah. Danañ dem ba genn gone di jënd bu bisu Sëñ Tuubaa bi delsee ay ñaari junni junni, ay junni junni xar di ko koy jox. Danañ dem ba Mali, Guinée, Gànnaar, fépp ci ndawal googu la ñuy dundal leen ci seen at. Kon defaguñu dara. Bëgg nañ bëgg naa Rasulullah ñu lakk la, bëgg naa Rasulullah ñu dugal la ci ay fuur, bëgg naa Rasulullah ñu génn la si ay réew, bëgg naa Rasulullah bépp xeeti métit ñu di la boole ay gaynde di la tëj. Te ñun bëgg naa Sëñ Tuubaa, dañ leen di laaj lan lañ ci defagul, di tricher, di triande, di wuruj, di tappale. Nañ del si, nan waxtaan, nan waxtaan, nan waxtaan, waxtaan jot na. Bëgg naa Rasulullah ñu lakk la, bëgg naa Sëñ Tuubaa, kan lañ fi lakkagum? Lan lañ def? Kon na ñëpp ni dara, dara lañ deful. Kon nag bés bii nan góorgóorlu ba seen doom yi ngeen dugal ci école yi, yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci tey boo góorgóorlu wut di nga war rendre compte Sëñ Tuubaa. Man nga ko moom kat, waaye xolam bi moomoo ko, Sëñ Tuubaa ko moom. Nga di ko seetaan tubaab bii nga xam ne xoolal fii tey ay gone yu ndaw am nañ way gu toll nii, ku nirub tubaab du fi dugg. Barke Ahmadou Bamba, ku nirub tubaab du fi dugg. Te danañ ko weesu ji de. Am nañu ne suñ biir sax sol yére yu xat danañ ko mujj bañ, danañ ca bañ ko la ñu mujj ji, ndax day tax nga fàttaliku ki nga xam ne moo yóbbu woon sëriñ bi. Dañ koy mujj bañ, sol ba mu ni sëbax rek, jigéen ja muur ba doo gis awraam. Lii lañu xam, duñ ay intégriste. Lislaamu Sëñ Tuubaa tax loxoom yi taxul deret, xamu ko. Ki amoon maanaa ci lislaam mu Iblis la jëflanteel, da ko rend ba mu gàddu ay loxoom di yuuxuy dem. Lu ñuy doyee rey nit? Suñu bakkan yi doy nañ ci lu ñu rey. Kon lii moo tax Bisub Sëriñ Tuubaa bi amul fu ñu ko yemal. Yéen a ñu dugal ci école yi, dem nañ ci tey ji Pâques lañ gën a xam màggal, Saint-Sylvestre lañ gën a xam ci màggal, Noël lañ gën a xam ci màggal, bis yu bon yépp moom lañ gën a xam ci màggal. Ana luy ndeyam? Ngeen defe nag loolu pour dindi ko dañ leen di xaar, munu nekk, duñ leen xaar, duñ leen laaj ndimbal, te dina deñ, dina deñ, dina deñ. Sëriñ bi yaa ngi nuy dégg, say nopp jotal na lool sunu kàddu gi yuqi ko na nga na sunu borom yuqee woon kàddu Sidna Ibrahima muy woote ca Makka naan ko waaw waaw gox yu sore yi nu ñu may déggee, mu ne ko sa yoon néew ci maa koy def. Sunu kàddu yi ñuy wax déglu ko, néew nanu mais barkeel ko, màggal gi na nga ko eggale fu ne. Sa li nuy woote na dem ba fo laafu Sidna Jibril egg na fa egg. Bisub Sëñ Tuubaa bii, bilan bii gars yi di leen woo pour ngeen xam ne ci la ñu bëgg. Xar yi nag yi mi ngi ci 250. Décrété naa fii man ne nañ ko yóbbu 500. Bilan bi benn slogan la: li adadin laa li lihaam, li adadin laa li lihaam. Keroog bisu Badar ba mag ñi defee seen ngor ga ñu defoon ansaar ak muhajirin, ñu déparé Madinatul Munawwara Yasri ba uti Badar, ñu néew lool di 313. Yéefar yi mat ay junni, mat junni lu tey jege ci junni. Seen ngànnaay doy ba mën a seen dund doy sëkk ba mën a dundal jullit ñi ci weer, ci benn bis. Seen dund benn bis mën a dundal jullit ñi ci weer. Keroog ku ne xam na ni sunu borom feeñal na fa mbir, te def na.